أحببت رب العالمين مع الأمين والأمين، وانخاد سبره الأمين لكلكلي وجسدي. عبدت رب العالمين مع الأمين والأمين، وانخاد سبره.
Ñu génne li ñuy wax muurum koor, foofu la ñuy daanele. Muurum koor nag moom la ñuy wax zakatul abdaan, ñeneen ñi di ko wax sadaqatul fitri, nga xam ne moom luy laabal say jëf la. Waaw, yonente bi sallallahu alayhi wa sallama moo ko farataal ci jullit ñëpp, di loo xam ne itam ci atum ñaareel ma ba ñëwee Madina, foofee la ko sun yonente bi diglee. Seydina Abdullah ibn Umar ci xadisu imam Malik ba ca Muwatta nee na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digle, farataal ko ci nit ñi. Maanaam kenn ku ne bisu korite bi nga génne li ñuy wax saa, danañ ko leeral léegi ci li ñuy dunde, moo xam tàndarma la wala bele wala dugub bi suuna wala la ñuy dunde rek. Te ne loolu itam war na képp koo xam ne as gor la, wala nga di wala sax doo as gor, di ab jaam ci jamono yooyu ba muy am, moo xam góor nga wala jigéen, ñëpp la war. Waaw, muy loo xam ne lu am solo la, ndax dalay laabal say jëf. Cheikh Abdul Xudoos Mbakke mu baax ma daana wax ne ginnaaw yonente bi wax na ne nit ki bu jëfee li muy jëf ci weeru koor gi ak lu mu rëy rëy, dañ ko koy ajal ci asamaan sa ba mu génne muurum koor. Bu ko génnee ñu doog koo nangu, bu ko génnewul nag kenn du ko nangu. Daa ko daa misaal sax ne mi ngi mel ne tey nga liggéey ba weer dee, ñu ne la kayit sàngam de boo ko amee, maanaam boo ñëwee ñu fay la. Léegi nag noona nee na lu mel noonu bu amee, loolu moom kuñ ko wax da nga lijjanti kayit woowu moom ba jot ca, joxe ko, bu ko dee ñu mën laa fay, waaye doo ko bàyyi noonu. Nee na mbirum koor nag, muurum koor nag noonu la demee, nga xam ne sa jëf yi nga doon jëf ci koor gi yëpp, lii tax suñu borom nangu ko mooy nga génne muurum koor bi. Day laabal sa jëf yooyee, rëcc rëcc yi itam da koy kafaara, maanaam waxi larax yeeg jëw yeeg yu sosaan yooyu yëpp da koy seppi ci jëf yi, da koy rafetal, da koy dindi ba nga xam ne mos ci am, ngir suñu borom man ko nangu. Ñaareel ba itam day dugal mbégte ci xolub fuqaraaw yi ci bis yooyu, ndax bis boobu bisu mbégte la, te ñi nga xam ne tey Yàlla da leen nattoo seen jamono naqari, waruñoo am aw naqar ci bis boobu. Moo tax suñu borom bëgg ñu di leen dimbali ba maanaam ñu bañ a yëg njàqare xol ak mettitu ñàkk ak coono yooyu ñuy dund ci bis boobu. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne ci xadis Sayyidina Abdullah ibn Abbas bi wax ne farada rasulullahi zakat al fitri, farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakat al fitri tuhratan lissaimi min allaghwi wa rafath wa tu'matan lil masakin. Bu ko dee muurum koor nag ñëpp la war, ku di ab jullit rek, ku di ab jullit rek war na la, moo xam góor nga wala jigéen, moo xam mag nga wala ngay ndaw. Bu fekkee ne bis bi li nga ci am ëpp na li nga ci war a dunde ci bis bi rek, ci bisu korite bi rek war na la, ndax moom sartuñ ci nga doon borom alal wala nga am nisaab, déedéet. Li nga bis bi daal bu fekkee am nga ci loo mën a dunde ba mu des rek, mu ëpp li nga war a dépensé ci bis bi rek, bisu korite bi rek, yow war na la. Waaw, bu fekkee ne mënoo lépp sax fi ne, donte genn wàll ngay génne sax fi ne, am na borom xam yoo xam ne da nga ko war a génne. Loolu nag sa bopp nga koy génneel ak képp koo xam ne ab dundam yow la war, niki sa soxna ak sa ñaari wayjur bu fekkee ne dañoo ñàkk, nga xam ne mënuñu, amuñu ko, ak say doom yu ndaw yi nga xam ne mësooraguñ. Waaw, loolu mooy li yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ci xadisu imaamu Tirmisi bi wax ne ala inna sadaqatal fitri wajibatun ala kulli muslimin dhakarin aw unsa xurrin aw abdin sagirin aw kabir. Koo xam ne mënu ko nag, nga xam ne bis boobu sax amul lum ca dépense, maanaam lum ca dunde, lum ca def dépense, kooko moom wàcc na ko. Waaw, ki nga xam ne juddoogul itam, nga xam ne moom yaayam a ngi ko ëmb, Juddoogut, kooku ba tey kenn du ko génneel. Waaye ku juddu te bis boobu fekk ko fi itam, danañ ko génneel. Waxtu wi ñu koy génne nag mooy bu fajar jotee rek, maanaam waxtoom tàmbali na ci bisu iid bi. Nga ne ginnaaw fajar ku ci juddu fi ne waru la, waaye bu fajar di jot daal, maanaam foofee lay waree. Am na ñu wax nag ne maanaam bu jant soo rek ci guddi gi, maanaam bu ñu nee suba la iid, bu jant soo rek, maanaam bu ñu jullee timis rek, foofee la waree. Nga xam ne tey ku juddu ginnaaw loolu fi ne warul ñu génneel ko ko. Waaye wax ji gën a wér mooy duxulul fajri, maanaam bu fajar jotee rek, maanaam foofee la waree ci bisu iid bi. Nga xam tey ginnaaw fajar ku ci juddu kenn du ko génneel, kenn du ko génneel. Bëgg nañ itam ki koy génne, liñ ci gën a sopp mooy mu génne ko ginnaaw fajar, njëkk ñuy julli ci julli iid ga. Dagan na itam mooy ci misaal mënees na ko génne 2 fan njëkk iid gi. Waaw, maanaam tey bi ñuy séntu bu njëkk rek, bu ñuy wax séntu bu njëkk, bis boobu comme neex mën nga ko génne gaaw jox ko ña nga ko war a jox. Ku ko génne wut itam bañ julli ba noppi, na xam ne moom mi ngi ci aw loosam, war na koo génne. Moom da koy fay génne ko bu fekkee waroon na ko génne, ndax waxtu wa maanaam faat na. Te bu fekkee maanaam la tax mu faat moo ko tey, nga xam ne tey day yeexamtalu te teg ko fenn, amul lenn ngànt, kooku dana ci am bàkkaar. Ndax yonente bi ci moom daa digle ne nañ koy génne njëkk ñuy julli ji, loolu la digle sallallahu alayhi wa sallam. Boo tax waaye maanaam Seydina, ku mel ne Seydina Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu, moom daana ko yónnee léeg-léeg ña koy séddale, daana leen ko yónnee 2 fan wala sax 3 fan. Zakatul fitr itam, muy muurum koor itam, liñ koy génnee mooy li ëpp ci li nit ñi dunde. Bu dee suñ réew yi moom ceeb wala dugub, dugub sax léegi bëreetul ñu koy dunde. Ñëpp daal ci li ñi, maanaam nit ñi li ñuy dunde moom mooy ceeb, donte dugub it am na ñu koy dunde. Yooyu loo ko ci génne rek baax na. Seydina Abu Saïd al-Xudri da wax ne jamono yonente ba de nun kunna nuxriju zakatal fitri saan min taamin aw saan min shairin aw saan min tamrin aw saan min aqitin aw saan min zabibin. Mooy liñ daa dunde ci jamono yooyu rek, muy dugub wala tàndarma wala reseñ wala yun demee, dañ daa dunde foofee. Moo tax borom xam wax ne kon li ëpp ci li nit ñi dunde ci dëkk bi rek, loolu ca koy génne. Waaw, am na nag ci borom xam-xam yi ci jamono ji ñu daganal ñu génne ko ci xaalis. Loolu ba tey kon am na borom xam yu ko daganal ci jamono yu mujj yi, ba tax na ñenn ci waa ngirum malikiya wax ne maanaam dagan na ñu génne ko ci, mooy dagan na rek, waaye nag li gën mooy ñu génne ko ci li ñuy dunde, ñam yi ñuy dunde, ñu seet la ci ëpp la nit ñi jëfandikoo, ñu génne ko ci. Mi nga ko. Waaw, bu fekkoon nit ñi fi ne maanaam yàpp la ñuy dunde wala leneen it, loolu lañ ko dunde, maanaam li ñu ëpp li ñuy dunde rek. An ni muy toll nag moom mooy yonente bi ca mudd, maanaam ngëbub loxo bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam, loolu la ñu tuddee ab mudd. 4 mudd nag la ci daa génne. Maanaam ñaari ngëb yi, maanaam ñaari loxo yi boo ko boolee tàll ba mu fees ci pepp wala ci ceeb, loolee mooy mudd ci loxo yonente ba nag sallallahu alayhi wa sallam. Loola nag maanaam biñ ko nattee 4 mudd mooy li ñuy wax saa, 4 mudd yooyu, saa boobu mooy li ñu war a génne. Loolu nag am na ñu koy natt ci 2250 grammes, maanaam 2 kilo ak liibar, 2 kilo ak liibar. Waaw, 2 kilo liibar daal moo ëpp li ñuy wax. Am na ñuy wax sax ne matu ko, ndax am na ñoo xam dañuy wax ne benn mudd mi ngi tolloog 430 grammes, nga xam ne ab saa muy 4 mudd yi mi ngi tolloo ci 1720 grammes.
Xanaa xaw a jege 2 kilo yu manqué tuuti. Waaye nag li gën a wér, gën a wóor te sunu kilifa yi yàgg ko wax mooy 2 kilo libar. 2 kilo libar daal nga génneel ko sa bopp, génneel ko mboolem koo xam ne ab dundam war na la. Ñi la sab dund war nag mooy ñi nga xam ne li la boole ak moom jege ñaale, waaye ñi nga xam ne da nga leen a yor ci sa kër rek, nga xam ne tey ak jege ñaale boolewu leen, ñooñu waru, maanaam waru la nga leen koy génneel. Maanaam ñi nga xam ne jege ñaale moo la booleel nga war leen a dundal, ñooñu mooy mel ne say doom ba keroog ñuy kàllafe, ba moom ñu war koo génneel ñoom seen bopp, ak sa doom yu jigéen ba keroog ñuy ami borom kër, ak sa ñaari waajur bu fekkee ne dañoo ñàkk, ak sa soxna, ak ku mel ne sax say soxna yu waajur bu fekkee ne sa waajur mënu ko, ak donte du sa waajur bu jigéen yow, waaye soxnaam boo yàgg koy génneel. Nekk noonu itam ñi nga xam ne ñoo nekk ci njabootuk sa waajur wala njabootuk sa soxna, ñooñu itam nga xam ne ki koy liggéeyal moom sa waajur wala ki liggéeyal sa soxna, kooku itam moom yaa ko génne waaleel. Waaw. Kiñ koy jox nag mooy ku ñàkk rek, di ab jullit, di as gor. Maanaam ñañ waxoon ne ñi moom lañ jox asaka juróom-ñett ñooñu kenn du leen ko jox ñoom ñëpp, kenn rek lañ ko ci jox, mooy alfaqir ak almiskin, mooy ku ñàkk nga xam ne tey amul lum dunde ci bis boobu yi, wala boog am na ko waaye doyu ko. Waaw, tu'matan lil masakin, ni ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax na. Yonente bi wax na ne aghnuhum fi hadal yawmi, na ngeen fexe ba jox leen lu leen doy sëkk. Kon mooy kooku ku ñàkk, xam nga mooy ku yor dara, kooku la ñuy fexe ba jox ko loo xam dana mën a dund ci bis boobu. Waaw, loolu it mën nga ko jox ñoo xam ne say mbokk lañ, ñi nga xam ne say mbokk lañ moom ñooñu mën nga leen ko jox. Bu dee jigéen sax mën na ko jox borom këram, bu fekkee ne borom këram day ko ñàkk te aajowoo te maanaam mën a jël, war a jël murum koor. Waaw, ba tey boo ko génnee ba noppi, maanaam li nga génneel sa bopp ak say doom ak sa soxna ak say soxna ci misaal, loolu bu la neexee nga jël benn, maanaam li nga génneel sa bopp jox ko benn faqir wala nga séddale ko ay faqir. Maanaam daal mën ngaa jël kilo yu bari joxanoo ko benn faqir, mën ngaa jël benn kilo itam séddale ko ay faqir. Loolu moom noo ko génnee rek baax na. Waaye nag li gën mooy bañ koo toxale bërëb ba nga ne, fa nga nekk daal nga séddale ko fa, nga séddale ko fa, bañ ko toxal. Lu dul ne fañ koy jëmee foofu dañ ko gën a aajowoo, wala amoo koo ko war a, koo ko mën a jox fii nga nekk. Waaw, mi ngoog. Am na nag luñ ci sopp, te mooy génne ko ci la ëpp solo. Bu dee xeeti ceeb yi, nga seet ceeb ba ci gën nga génne ko ca. Yaa ayyuha alladina amanu anfiqu min tayyibaati ma kasabtum. Bu dee ceeb bi dafa am tànn wala lu ca baaxul, nga fexe ba loola génn ca la ca baaxul, ba la ngay génne du doon daal lu baax, lu ñu xemmem. Bañ a weesu itam 2 kilo liibar yooyu, ndax loolu yi la yonente bi sallallahu alayhi wasallam digle, te nam ko digle loolu dañ ca war a yem. Bu fekkee da ngaa nekk ci tukki itam te xam ne sa waa kër danañ la ko génneel itam, ndax yaa leen ko dénk wala yaa leen ko digal wala yu demee noonu, loola yow boo génnewutul dana baax, waaye sopp nañ nga génne ko fa nga nekk, fa nga nekk. Waaw, bu fekkee nag xamoo boo xam dañ la génneel wala boo ko waxoo leen woon ñu génne la, yow ba mu daa war ci yow nga génne ko fa nga nekk moom. Waaw, bu fekkee itam ñoom duñ ko génne itam, yow fii nga ne war nga leen ko génne waaleel. Mi ngoog, mi ngoog. Waaye fa nga nekk it foofu lañ fay dunde rek, lépp lañ fay dunde rek, loolu ngay seet génne ko ca. Kon ba tey sopp nañ itam, maanaam jamono yi ci gën itam mooy ginnaaw buñ jullee fajar ba noppi, njëkk ñu julli. Waaw, yonente bi loolu la digle woon sallallahu alayhi wa sallam. Waaye teewul nag boo ko teelee génne njëkk maanaam bisu iid bi 2 fan, dana doy, dana baax. Noo ngi jéglu bu baax, di ñaan Yàlla mu nangul nu jëf yépp ci daraje sëriñ bi, te dimbale nu ci li des ci dund gi itam, nu mën cee wéy di taxaw ci ak bëggam moom suñu borom, Di sàkku ngërëmam ci lépp.
الحلال وليس ينعون اختلال ولا دواع واللمين.